Liya tey la bisu àjjuma. Ku tedd ki wax ni li ci di aw yiw Yàlla daf ko ko jox, moo tax mu ni yowmal jumaati liya, bisu àjjuma maa ko moom. Wa min jiimi jumuha, ca lettre jim ba mu ni jamaha lil jaamihu yowmal jumuha, mooy mbooloo mi maxtaara lii wala wax di jamaha. Yàlla mbooloo mi muy dajale ci bisu àjjuma Yàlla ko ko jox, mbooloo mi ca la bokk. Kon kenn mënu koo xajamal, du dëgg. Ndax hal jazaa'ul ihsan illal ihsan, lu rafet lu rafet rek ku koy fay. Nga nekk meeru gox bi, ngeen am yéene ak ñi ngi ko bokkal, indi yéene ji, lu nekk am forme ak fond. Forme bi dama leen koy nangul, fond bi ma jox ko ki nga xam ne mooy borom lépp, ndax malakan yi dunya la wax. Maanaam mbedd mi man tout tànk doom ji ma mujj am Tuuba laa ko tuddee, ndax Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Kon forme bi laay tee, fond bi ma jox ko Tuuba. Loolu sama diggante ku tedd ki la. Moo tax bi nga waxee ni téye ku tedd ki, déedéet, ku tedd ki téye ma, ndax nun amul kenn ku ko mën a téye, ndax la ma xayaati lil xayaatillaahi illaa udaxilu jën diggante mag boromam. Dalani Allahu ala muhammadi wa xaadini muhammadun li samadi. Bu mu jógee jëm ci Yàlla, Yàlla def na ko kat buntu baa ngi nii, boole ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba yonent bi yóbbu ko ca Yàlla ba mu egg ca boromam, boromam jox ko li mu ko jox. Fii damay faral di wax ni réew mii ak lu ñu mën di wax, moom ba muy wax ni dara gàllankooruma ba egg guma fi ma war a egg ca saalihiin ya, mooy bëgg gi ma bëgg sama réew ak sama ñooñu réew. Xadda anqanil yawma hubbul ahli wal watan han darki ma li sawil anwaari wal fitan. Loolu moo ko njëkk a wax ba muy soog a jóg. Dem nag ba Yàlla jox ko lépp, dem ba Yàlla jox ko lépp. Moom ba mu jógee am victoire bi ca colon yi ñëw, fekkoon te ni adduna moo ko tax a jóg wala barke wala daraja, kon daanaka ñëppay suux. Waaye kenn ku ci nekk la la Yàlla defal dala ko bàyyee ba noppi ñoŋalal la ko. Te histoire ci diggante li ñuy tudde almuridiya ak atijaniya ak alqadiriya dañu dul seetlu. Bu ñu seetloo moom bi ko yonent bi indilee, bi mu demee gànnaar ci ñaareelu exil ba, yonent bi indil ko wirdul maxuuz, wirdu xaadir ak wirdu tijaan ak chazali yi yëpp a ca nekk. Moom fédérateur la, moom rassembleur la. Nit ñee fi wax ay turux, di wax ay tarixa muridiya, tarixa tijaan, maa moom yëpp la boole. La preuve, loolu moo taxoon Haji Abdou Aziz radiallahu anhu bu masaan am ay tool, muridiya ñooy dem liggéeyal kooku. Di ngeen woykat ba njaga ba la mu doon wax ca ñetti Abdou naan tey jëma ñetteel leen. Dafa am loo xamante ni bii loolu la ñu war a sàmm, xam ni ay yoon nag Yàlla, yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari, waaye dafa am yu gën a gàtt. Bu ko tedd ki maam dafa gën a gàtt, moom lay cëpp rek lay doon waru sëñ Fàllu dafa gàtt gàtt, waaye ku mu neex wiiri, ku mu neex jaari fu la neex, waaye na nga yegg rek, egg gi daal moom. Loolu la ku tedd ki def. Li nga xamante ni bii nag moo di aw yiw ci seen yéene, ndax damuma, waaye kenn ku nekk ginnaaw Yàlla mi la bind, kenn du gënu laa xam sa bopp. Waaw, ku nekk ak la ngay dund ak façon ba nga koy dundee. Ñun dañoo ximmiliku rek def tagg ko muy sunu métier, mu ni ci wan lu nekk, dina ci defal lu nekk. Cheikh Mamadou Mountakha mii fi nekk tey dafa maa wax ci téléphone ni ma koo yëg dalaa neex, te ñun amuñu droit bañ laa yëg. Loolu kon dafa laaj interprétation, dafa laaj dégg, am na lu tax mu wax ko. Loolu ni nga koy firee mooy fi nga teg sa tànk bu ko teggi, noonu nga koy firee. Ba ñu ma fii convoqué ci régime bële, ba ñu ma fii convoqué te borom daaru mi ngeen tudd léegi, nga xam ne ba mu ko déggee ba muy dem ca commissariat ba solul dal, tànke neen la def. Fekk boobu sax nekkuma fa, maa ngi Almadi. Léegi ba ñu ma ko waxee, ma ne naa ñëw fii Firdawsi Mermoz pour dem wuy ji convocation bi. Bi ma ñëw booba Seydina Aliou Rahmatullahi alayhi bu Serigne Cheikh Mbacké mi ngi dund, moog maam Thierno ñoo tase woon foofa. Ma tase ñoom fii, maam Thierno ne ma: "Ah, commissaire bi kan nee na daa bëggoon nga kii rek, daa bëggoon nga bàyyi moom mu ñëw, ndax xale yeeg yu demee noonu." Man ko: "Ah, man maa ngi sol tout noir, gisoo lunette yeeg lépp, dama sol tout noir pour xam ni, pour wane rek dafa am lu may jàngale, wane ni citoyen moom bu ñu ko convoqué dafa war a dem." Noonu laa doon ne kon xale yi nañu dal. Ma wax loolu maam Thierno. Léegi ba commissaire bi ñëwee itam, la ma njëkk a wax moom, waxuma sax waxi convocation, daf ne ma daal ñun fu ñu dem ci xale yi ci dëkk bi, fu ñu fekk xale yi ña cay sa mboor sa ña cay bokk ci yow, dañ leen di mën a génne par benn teg leen fee. Ña cay fu loolu ma commissaire bi wax. Xam nga ñoom looloy seen liggéey. Waaye yemuñu ca. Waaye deuxième convocation ba booba fii laa toog, mooy xale yi biñ leen yóbboo, ñaata la ñu woon? 40 nangam. Waaw, ba ma ba ndax maa leen ni ba li leen yoon may def leen ko. Waaye ba ñu leen yóbboo, am ñu wax Macky ñi ko jege, maanaam ña waral convocation bi yëpp, mën naa leen tudd seeni tur, ñoo xamante ni bii ñoo entouré Macky ba noppi dugal ko ca te yoonam nekku ca. Loolu yemuñu ca, bi ñu leen yóbboo, ñu ni faaw ñu convoqué ma, faaw ma bokk ci. Macky ni leen loolu moom du ci bokk. Macky ni leen moom yéen kay convoqué ngeen ak njabootam, tuumaal leen, xoolatu leen li ñuy def, li ñuy daj ci xale yi. Man ba ma leen di jëli ci grotte yi, di sol tenue militaire, di leen yóbbu Lansar, di leen manœuvrer. Waaw, am na ci bis boo xamante ni bii dama leen a wàññi ñu nekk 650, ma summi leen def leen yaramu neen, ñu leen ko musa rey nit tàllalal sa loxo, ñu tàllal, man leen féete leen nii, ñu féete nii. Man leen képp koo xam ne da ngay drogué wu, tàllal sa loxo, ñu tàllal, man leen féete leen nii. Képp koo xam ne jël yëfi jàmbur moom nga daan def, tàllal sa loxo. Ñu nekk ñetti groupe yu bokkul. Loolu kan moo ko fi def ci réew mi? Kenn ku nekk man nag, kenn ku ne man la da ngay ñëw fii waat. Yoon xañ na am na ñu ci faatu booba ak léegi, ndax loolu yàgg na, 95 la woon. Waaye nag ña nga xamante ni bii ñoom laa jëflanteeloon loolu, te léegi ñoo amul njaboot, ginnaaw bi jub nañ seenu njaboot, bi ñuy juddu fekk ñu jub, ñoom it ñuy jubaale ca. Muy la nga doon wax léegi, ku def dara xam nga, ku deful dara xam nga. Ku tedd ki lu mu mës a séq ak boromam daf ko bind, lu mu séq ak yonent bi ak yonent yi daf ko bind, lu mu séq ak wàllu yi daf ko bind, lu mu séq ak alquran daf ko bind, musta bàyyi dara. Waaw, ba di ñii nga xam ne ñooy nasaraan yeeg ak yahud yeeg ñëpp, dafa am loo xamante ni bii lu ñuy wax ak lu ñu dul wax, ak loo xam ne dañ ko waxloo tànn kenn waxloo ko ko, waxloo wuñ ko keneen. Du càggee nag lu Serigne Touba bind rek ñu wax ko. Fi mu toll am na loo xam ne lu ñu tuddee lay salbiru, ku ko génne woon ci jamono bii, te jamono bii mooy jamonoom, waaye ku ñu joxul ndigal amoo droit génne ko. Waaw, gis nañ ñun ñëpp lay xew ci àdduna bi. Fii nag kilifa yëpp a ngi fi, waaye wax naa leen li ma leen wax ni leen wérdi yëpp la boole muy benn. Boo tëdd ba ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul rek, ñëpp a ngi ci biir. Ku na xam ne digganteem ak Maodo, ku na xam ne digganteem ak xaadir yi, ndax ñi nga xam ni ñoo ko meññi ay xaadir lañu. Bi mu feeñee ci ñoom jël seenu werd ba yóbbu ko foo xamante ne bii Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ni ko man mi nga xam ni man la ko sama borom jox, fii nga ci egg, egguma fi woon. Cheikh Ahmad Tidiane noonu, Cheikh Imam Malik noonu, Imam Shafi noonu, mu boole lépp dajale ko. Noonu am chance am ko fii ci sunum réew. Il a la solution de tous les problèmes de la planète. Waaw, moom moo fu fi ñu toll li coow li bari bari nii, fi ñu toll nii la coow li bari bari, ndax la preuve mooy ya rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari shafihi ummatihi fil badwi wal hadari. Juróom-ñaari bayit yooyu bi mu koy bind boobu waa Arabie Saoudite, boobu ku tedd kaa ngi njaareem, ñoo yónnee ci moom juróom-ñaari imam yu Makka ak yu Madina, ku nekk signé, ñu bind ko lettre ni ko xam nañ ni yaay Xaadimu Rasul fii Soudan yi, yaa nu gën a jege yonent bi, di ko ñaanloo ci.
Ci royaume ba fa nekkoon à l'époque. Bu ko naar bi indee, bi mu ko xoolee bataaxel bi, daf ni ko ma laaj ko sama borom, dal ni wëñ ab diir mu dellu si, ndax bindam buy bind day gaaw. Waaw, ndax ab yonente dañu koy wax yu, waaye nit ku baax itam dañu koy ilham. Ba mu nee wërëñ, bind juróom-ñaari bayit yi, ñëw jox ko ko. Ñu bi mu ko ko daataan jox, fekk mu bindaat ko jox ko njaboot gi ko gënoon a jege. Mun leen dem leen, ñooñu ngeen di wax jógee guñu fa, waaye bu ngeen ko fa dee jàng, li ngeen bëgg dina am. Muy juróom-ñaari bayit. Ñoom ba ñu demee yóbbu ko di def la mu leen waxoon, ba ñu amee satisfaction bi ñuy ñëw di ko remercier, ba fekk na mu ñibbi Touba. Serigne Modou Moustapha moo réceptionné seen lettre. Lettre booba ñu koy photocopier, man photocopie bi ma ci amoon, Serigne Cheikh Ndiol radiallahu anhu, taaw Serigne Moustapha Bassirou, moo ma koy indil fii. Waaw, te ba ma koy indil fii, wax ju bari la ko boole naan ma: "Pourquoi yow?" Ndax moom daanaka daawul wax wolof, français rek naan: "Pourquoi toi, hein? Je suis plus âgé que toi", nangam ak nangam. Di ma wax yu ma ne ko lan la, mu ne ma dafa gént ku tedd ki woote Touba gépp, ñëpp ñëw. Mu ne ana waa état bi? Ñu ne ko egg, mu ne ñoom lay xaar. Nee na bi ñëpp ñëwee, mu ne ma cas mel ni parental, teg ma fii, ni leen dama leen doon wax ni kii laay teg réew mi ci loxoom, na ngeen xool li ci kanam. Xam nga lu nekk dina fi jaar, waaye ay waxam du deñ. Jamono ngi ñëw, lii defar réew mi, ñi fiy nekk maa leen fiy teg. Loolu day ñëw. Dafay am loo xamante ne bii, gis nga, yëg-yëg kenn du ko caaxaane. Waaw, gis nga, boo jëlee sa loxo teg ko ci sawara, mbaa jigéen ñi nekk ci waañ, ku ci lakk rek da ngay xam ne lakk nga, da ngay arrêté li nga doon def, lijjanti lakk-lakk bi ba noppi. Yëg-yëg du caaxaan. Te automatiquement boo gisee bëggu moon sama diggante yow, sunu ñaari wax yi, wax dogg ci diggante bi, damay bañ li ñu ma préparé pour mu génn lenn lu ko xajamal. Moo tax bi nga waxee ba pare rek, man maa war a wax. Kii nag cosaan la ci moom, ndax Ablaye Mbaye Peex moo taxoon ma dem Peex. Marius Ndiaye bii nga doon wax, fa laa ko tudde woon géwalu Serigne Touba. Ca laa ko maye woon oto kii taxaw, Cheikh Macoumba Fall mii, ca laa ko maye woon otom. Ba ma ko tuddee géwalu Serigne Touba, moom mii moo ko yanu. Ba ma ñëwee Peex, mu jël sikket bu mag, ab jagal, def ko ci sama oto. Booba yàgg na. Sikket bu mag, xam nga bay daa bari wax. Sikket bu mag, ndax booba amul dara, sikket laam. Ñu dugal ko ci maal bi, ma ñëw ba ngéewul, xaw ma fu ma taxaw, gumba ngumba, sikket bi yuuxu. Man leen nag kii, wax dëgg Yàlla, du ma ko yóbbu nag moom. Ma jàdd Kébémer, wàcce ko fa, ni leen kii daal moom yéen a xam ni ngeen def ak moom. Ba tax na yéen loolu seen cosaan la ci jot li. Waaw, mun leen a ñàkk fenn. Waaw, mun leen a ñàkk fenn. Waaye sama diggante ak moom rek ak li leen tax a jóg, wax dëgg Yàlla, ak tàngaay weeg waxtu weeg yooyu. Waaye li yërmande ji rek mooy bay na zuhr wala ASR, diggante tisbaar bi ak takkusaan bi, yiw wi ci nekk. Te tey di sangu bi si yomal jumaati. Waaw, loolu rek doy na sëkk. Waaye ma bëgg nag, ndax ku tedd ki moom mi ngi may dégg, bu ma nee forme bi laay téye, jamono ko waral. Fond bi dama koy jox Touba. Touba du tee nag réew bi, xale yi mën nañ koy waxee nu leen neex, waaye man li ma concerné ci forme ak fond, forme bi laay téye. Bu ko defee fond bi ma jox ko ki nga xam ne loo ko dénk. Su ma xasee def loolu rek, kon commune bi day dal di deven, day daal nag am li mu ne madd leel xusna wa madd li zayad man li yaqulu haka qabla madiyad. Loolu mooy le secret de l'ensemble des 80 noms de Dieu. Yàlla ku mu neex la koy jox, jox na ko yonent yi, jox ko saalihin yi, ulama yi ak ñëpp. Waaye nee na moom bi mu ko joxee ba noppi, wa madd li zayad, daf ko jox plus. Yàlla yemul rek ci lim jox ñu baax ñi, ay éliram ñi mu élire, Li mu leen jox rek, déedéet, moom dafa am benn plus boo xamante ni bii mooy al mu'ti, mooy le donateur. Xam nga boo demee ci chronogramme bi, Allahu ba Sabuur, doo ca gis al mu'ti. Waaw, ndax Yàlla moo ko téyel boppam. Waaw, moom nag nee na al mu'ti boobu moom la ko Yàlla jox. Am na ay xasaayidam yoo xamante ni bi daf ko cay complété, le centième nom de Dieu daf ko cay complété. Moo tax dafa ndar képp lépp. Moo tax yoon wi ci moom la gën a gaawee. Adduna bi itam dinañ dem ba nga xamante ne bi ñëpp Sénégal lañ jëm si. Yàlla nañ ko fekk. Ñëpp dañuy fépp ay yëngu, ñëpp ay jaaxle. Fii la jàmm ji nekk. Waaye Ndakaaru gi itam, Ndakaaru gi itam nañ dem ba nga xamante ne bii bu ñu nanguwul li may wax, ñëpp nañ daw jëm penku. Xam ngeen ndox yee ko wër, te ndigal rek la ñuy déglu, te gis ngeen li xew ci àdduna bi. Kon bay boo samay wax jërta sànni, samay wax jërta sànni. Yàlla li muy sowee Sénégal defu ko Ndakaaru, defu ko benn dëkk, Tuubaa la ko def. Ah, su ma ko waxee nag mën naa am xañ na du porté, ndax bu fekkee da ngaa dof ci loo xam ne bëggoo caa wér. Waaw, su ma nee Touba, waaye day dafa ba muy bind Matlabul Fawzeyni, nga xam ne foofa ay rab dong nga fa nekkoon, ba gaynde ga di dàq ngara fa ko cher, ba ngara gi ñëw wékk ko tànk yi, gaynde gi freiné fële te yënguwul fi mu toog. Moom dara ñemewu ko woon. Gaynde gi bàyyi mbaam àll bi jaar nii, mbaam àll bi itam wàccee tànkam jaar nii. Waaw, léegi ndeem ngara mooy làqatu ci yow raw. Waaye bu ñu demee ci li mu ne li kulli man biya ta'allaqa naja min kadri dunya wa fi yawmi naja, ku aju ci moom sa mbir boo ko wekkee mi ngi gën a gaaw nag ci ki naan mbiram ku tedd ki, mi ngi gën a gaaw ci ki naan duma murit. Waaw, ki naan duma murit ba noppi tiitaa ngi ñëw wala dara nga bàyyi fa sa sëriñ daal ni Sëriñ Tuubaa nangam ak i nangam, ci kooku la gën a gaaw. Waaw, ci kooku la gën a gaaw parce que dalay wan ni murit nga, da nga koo yëgul. Xam nga di nga nekk dara te doo ko yëg. Te murit da nga koy conjuguer, conjugaison bi bu ñëwee moom murit mën naa doon lu nekk. Moo tax gisoo ba ko renversé marit, marit boobu murit bi mooy ki nangul Yàlla, marit bi mooy ku ko nangulul. Loolu képp la wala xëyri. Bu ko defee ba nun ñëpp ñu dalal suñu xel, ndax bi ma déggee yéene ji dama ne waaw, fii man sax maa ngi fi bëggoon kii, maa ngi fi bëggoon a tuxu, bëgg ñu def ko fii banque alxadimiya wala banque nangam wala yu demee noonu. Waaye ñii de xanaa kon dañu may bare ba ca kanam, waaye fii moom dama naroon na fii dama ko naroon a jox état bi. Waaw, waxuma jaay de, dama leen ko naroon a may fii. Waaw, dama leen ko naroon a may comme ni ma defoon Bambilor rek, ñu xool lu ñu fi def. Waaye nag man bu doon man maay def moom banque alxadimiya wala banque almouridiya wala yu demee noonu. Waaye nag ba seen xel dal. Kii itam Barthélemy mi ngi fi tudd sànq, moom kee la fi njëkk a àndal maam Thierno Male. Waaye ba ma njëkkee wax waxi maire Dakar booba kenn xalaatul ni mën na ko doon. Dama ne ko pourquoi pas. Waaw, parce que chrétien fu mu nekk président de la République du Sénégal, chrétien war a mën a nekk xanaa maire de Dakar. Da laa ko waxoon ba noppi am lu ma bind ci loxo bi, ndekete bal ba tàkk na. Li ko waral nag yi xumril insaan ya amru bi tadrij, destin moom cassette la, day tourner rek, day tourner rek. Waaw, ay étape la yu bokkul, étape bu nekk ak la mu laaj. Waaw, xañ na étape bu destin moo laajoon yii ak politique bi xew ak yooyu.